الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee Yàlla. Sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seenu njëbbal, nga xam ne ni ma waxoon ci ruux yi, xeetoo gi ñuy xoote xeetoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al arwaahu junuudun mujannada, ak sellalam di dayob sellal, xam gi mu xam Yàlla àgg ca dayo ba. Yooyu di yi nga xam ne moom manqué woon waa réew mi, nga xam ne xamuñu woon, ma ne xamuñu woon tasawuf, xamuñu woon dëgg-dëgg sharia lan mooy baatinam, xamuñu luy xaqiqa, xamuñu woon luy yoon tërbiya, ndax nee naa yoon la woo xam ne wu ràppoon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon depuis ay siècle siècle. Naka noonu tawxid yi nga xam ne mooy tawxid ahlil xas, tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko, umpale woon nañ ko, xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi, ñu dégg ko dégg koo xam ne satxi la, di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu diglee ak nañu tere, makruhaat yi, mubaaxaat yi, muharramaat yi, yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon. Loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg, te keneen mënu ko war a indi lu dul moom. Nga xam ne nag tawxiid jooju mooy tawxiidu xawaas sil xawaas, suñu borom yenoon ko ko, mu waroon ko indi. Naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug biir, njubug bitti, ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba ba saa di taxaw, te ñi ciy jaar ñëpp jaare ci nañ ca war a jaare, di ñuy mucc ëllëg. Mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal alquran, fekkoon alquran niñ ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi, mu fab ko tasaare sën ba, gas ko suul, fomp ko, fóot ko, raxas ko, lij ko lañ ko, cuuraay ko, yëkkati ko fa gën a sell, fa mu gën a fonk, mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran, ba suñu borom moom loo ko alquran, doon loo ko ko, may ko ko, mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral, wattu ak bind, xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee. Mu di nit ku itte woo woon rek rafetal, maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar. Melo muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko, jikkoo leen ko, xam ne loolu moo doonoon métier. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu ma yudau fil mizani alxuluqul xasan, jikko ju rafet bu yomal xiyaam moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waa ji. Kon jikko lu ñu fonk fonk la, jikko lu am solo la. Jikko nag ji ci gën a mat tarbiya rek koy jox nit. Tarbiya dafa am tarbiya, am tarqiya, am tasfiya. Waxoon naa ne ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu, ñetti sëriñ ñi ni ki cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya, wax naa ko ba tey, xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat, waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk. Ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam, ba mu koy tagg, taggewu ko xam-xam, taggewu ko mën a jaamu Yàlla, taggewu ko kàttan, taggewu ko sawar, taggewu ko lu dul jikko. Naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci alxuraan jikko la leen tagge, wa innaka la ala xuluqin azimin. Ndax équilibre bi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite mbindeef yëpp, nga xam ne nit ak malaayika ak jinne mu gën cee mat, mën a doon njiital ñëpp. Ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu dong lay am, ndax moom aajowul yar, aajowul tàggat. Suñu borom daf ko bind ci leeram, nga xam ne xamul lu dul Yàlla, nga xam ne ni nit ñi li seen tabi alaaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw, noonu jaamu Yàlla noonu la ko seen tabi alaaje. Waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu woo xam ne moom dong ngay jaamu. Kii rukkoo jàpp ci woom day jàpp ci woom rek ba ba saa di taxaw, kii këpp jëm day këpp jëm rek ba ba saa di taxaw, kii sabba day sabba rek ba ba saa di taxaw. Waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu, jëf ja ngay jëf, muy rukkoo, mu di sujjóot, mu di sabba, gendiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba ba saa di taxaw du ca àgg. Waaye ñoom ñoo ñëpp kenn ku ci nekk jagle ga nga am ci xeetu jaamu woowu, Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale, ëppale ca tuyaaba, dàqale ko. Te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ne nit ñi, di nit ki nga xam ne day taxaw nit ñi ba faw te du dox digganteem ak boroomam mukk, te nga xam ne mooy nit ki nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi, lu mu metti metti dana tiis ba tiis ba tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom, waaye ci kanam rek lay nekk. Mu di nit nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faw te du manqué mukk, di itam mufti bi nga xam ne fu waa jaaxlee ñëw ba tey kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal, moo lay ubbi, di itam nit nga xam ne mooy xaadi ji atte bépp boo xamee ne ñaar xulootu nañu wala ñaar werante nañu, moom moo koy def. Di itam nit nga xam ne Këram ni góor ñëpp di defee nizaam seen kër, lu ca war ñi def ko noonu la, ba noppi relation yi dox diggante ak mbokkam yëpp noonu la koy defee. Waaye loolu lépp teewul itam mu équilibré ba nga xam ne dara du ci feeñ ci moom, dafa mel ne doomu aadama yi. Loolu tax mu ne ana nabiyu daxukul xattal, man maa yonent bi nga xam ne reyaakoon la, maanaam ku neex deret la, ku laabiir le wala, waaye xattal maay reykat. Reykat bi ndax lu tax dafa amul benn faiblesse, ndax doomu aadama dana laabiir baax ba nga xam ne du néeg a rendi, loolu faiblesse la. Yonent nag alayhi salaatu wasalaam faiblesse newul ci moom. Noonu nga xam ne képp koo xam ne yoon rey na la, noonu la amee xolub rey la, waaye te yow mi nga xam ne dangaa laabiir ba néeguloo rey sax picc moo la ëpp la yërmande. Waaye nag mat gi mu mat te nga xam ne lépp loo xam ne lii am na ci àdduna moo ko war a lijjanti, fa bépp buy taxawaayu kilifa taxaw na fa, boole mel ne nit ñi nga xam ne du wuuteeg nit ñi dara, day nelaw di yeewu di lekk. Loolu moo di matam ba suñu borom ci boppam yi xoolaat ko ba yéem ko bay na ko wa innaka la ala xulqin azimin. Jikko jooju mu ko tëgge noonu doomu aadama yi nga xam ne loolu du tabia ci ñoom, dañ ko war a sàkku. Loolu mooy tërbiye. Tërbiye gi nga xam ne nag moom la ñuy def, bu ñu ko defee seen tërbiye ba matal ko, dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may waxtu woo xamee ne bii nu ko doon waxtaane bii, seen ruu mu ngi génn àdduna, asamaan yi daf leen di jooy, suuf si daf leen di jooy, béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu néeg a tàqalikoo ruuxam googu. Loolu dana tax koo xam ne kii waaye Yàlla la dëgg-dëgg, koo xam ne nit ñu bari aji na ci ñoom, mu di leen jéem a gindi, di leen yërëm, di leen xetli, wala mu di leen xamal, di leen yar. Ak deem day metti te day yàgg. Lu tax? Li koy waral mooy ruu gi day siisu, ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal, ndax am na ñeneen ñuy ñëw ci seen gannaaw te duñ ko fekkee, duñ xam la mu daan wax, wala duñ gis ku leen gindi ne moom. Bu ko defee day siisu, ruuxam googu du néeg a dem, loolu dana mettil ak deem. Naka noonu yërmande ji nga xam ne moom lay yërëm itam gaa ñi toppoon ci moom te di leen daan leen nemmiku waxtu wu nekk te ma ngay dem barsàq, loolu dana tax itam ak ruuxam day siisu, du nangoo dem. Béréb yi mu daan jaamoo Yàlla yépp itam nga xam ne ñoom itam buy waxtu woo xam ne génn àdduna, béréb yooyu dootuñu am cër ci jaamu Yàlla yi mu fa daan jaamu Yàlla, keneen ku mel ne moom dootu fi ñëw, wala daañu fi moy, wala yeneen dana fi wuutu, ba nga xam ne dootuñu am xéewal googu ñu daan am ci jaamu Yàlla ak ci yërmande Yàlla. Ñoom itam dañuy tàllal seen loxo, wékk ko seeni bët, di jooy, di yërëmtalu, du néeg a dem wacc leen. Loolu lépp dana tax sukaraatam yàgg, daal di niru lu metti ci zaahiru nit ñi, waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir, ci gisub nit ñi bokkul ak la am ci biir, ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti, yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan, te fekk mu ngi yàggee ci boroom, mu ngi gaawee ci boroom mel ne xefiinu bët. Ndax suñu boroom ci boppam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci, maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne lii lu ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax, waaye ci suñu borom amul. Ndax wali yi ci seen bopp daañu tawi jamono, jamono ju gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at, daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne gendiku bët. Cheikh Ibrahima, Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu, Cheikh Alil Xawaas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam, mas na koo fekk muy julli timis, di nekk ci ñaareelu rakka bi, tari Fatiha ba tàmbali li ilaafi Quraysin. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbalee ci bopp Baqara di tari, di tari ba fekk ko ci li ilaafi Quraysin yi te jeexalul, ba wàcce te fekk àggalagul. Xam nga ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee nag fu ñu mën a wàccee Alquran, waaye ci ñeneen ñi ci des ñëpp ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di Cheikh Alil Xawaas, mu ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaafi Quraysin képp, noonu la toll. Naka noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne giñ naa ne saa ni ñuy waxee noonu la yàggee ak noonu la tiise, ñu di ko misaalee 50,000 at yépp ci aji gëm dëgg-dëgg, borom tawxiid, borom iman dëgg-dëgg, ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli, maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ni ma ko waxee woon. Kon mënee su la misaal ci zahir rek ne nit ki texe na ndax dee am gi nii la gaawe, donte oto ko fiir itam, diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom 100,000 at. Kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi waxtu woo xamee ne ruu gi commencé naa génn àdduna ba nga xam ne ameetul atteb àdduna, mu ngi bët yaa ngi bokki ko xool jëm asamaan, nga xam ne malaayika yi lay gis, mu ngi jànloog jëfam yi mu jëfoon yëpp, loolu lay njëkk a gis. Jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom, dana rafet, dana taaru, dana amee xet bu neex, dana melo melo woo xam ne day mel ne àjjana. Jëf yoo xam ne yi jëfoon na ko ci lu ñaaw itam, image bi bu ñëwee, maanaam melo wi suura bi bu ñëwee, day ñaaw ñaawaay boo xam ne raglu raglu goo xam ne xasaw xasawaay boo xam ne tiitlu tiitle goo xam ne duggoon safara sax te bañati koo jëse koy gënal. Bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek, aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci àdduna rek daf cay tàmpe, daf fay des. Waaye nit ki bu feek xolam attache terrestre yi ci àdduna moo koy xëcc jëmee ci àdduna, du gis mukk malakoot feek xeexul ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen, ba nga xam ne day dal janloog al malawla, janloog lawxul mahfuz di ko liir, foo faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mi ngi dee, nga xam ne ruu teqalikoo naag yaram. Bu boobaa nga xam nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu, ñu ne ko fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadidun, keroog lay janloog yooyu yëpp, jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog tuyaaba ja, janloog melo, janloog nam demoon ci diggante fi nga xamee ne ruu gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraami day yi ba balay génn ci, balay tàggoog moom. Nga xam ne loolu le Ci ni ko ahlul xaqiqati waxee, bu fekkee ne xutbul xawsu bi wala keneen koo xam ne àggul ci darajaam te am martaba, am mayug Yàlla, dana mën a wallu foofu taalibe bi, dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen, fu ruu gi toll dana fa toll, ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel. Ba ni nga xam ne dañuy wax ne jëfi nit ki mooy jotliku, mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam, jëf yi ak jikko yi ñoo koy dékkandu. Am na ci jëf yi yoo xam ne jaani ñàngoor la ñuy doon ci jëf yu bon, am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon, am ci yoo xam ne gaynde ñaloor la ñuy doon. Buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel, ñoo koy alawtiku. Naka noonu itam jëfam yu baax moo ñoom itam noonu lañ koy alawtikoo. Naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ, cheikhul murabbi dëgg-dëgg, nga xam ne mu ngi bokk ci ahlul xaqiqa tamatal sart yi, mooy tàllal ñaari loxoom nangu ko, tëral ko, mën na koo gunge ba jannatul firdaws. Jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ahlu tarbiyati di fàggul seeni nit, nga xam ne bokkul ak texeel ko rek, ndax texeel ko moom ànd ak dogal suñu borom mën na doxe ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ, te muy ko ko mat dajeeg saa yi nga xamee ne takkaayoo na melo woowu, wala nga ziyaare ko. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa ne: inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faraqu daarene aw zaara. Mas naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne: lillahi qawmun ida alaw bi manzilatin xallan daawa alat fi ljawi anwaaru tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaai llahi amtaaru. Ka ko njëkkoon wax dafa nekk annahum li baqaai l ardi, moom mu def ko istishaad, indi ko ci geneen anam, moo di ci meydaanu tasawuf, ka annahum li baqaai l ardi amtaaru. Mu ne askay jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb, tabuk suñu borom dal di wàcc, jaww ji dal di leer, borom basaayir yi janloog moom, nga xam ne suuf yi dañu leen di namme ni pàkk bu bekkoor di namme taw. Ba ko sëñ Mat Saxiir gisee teg ca: ida laqitahum aw kunta zairahum biyum nihum faaraqat ka dahra aw zaaru. Ñooñu boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga ziyaare leen, bàkkaar tàggoo yow ba faw. Sëñ Fallu teg ca: is bi ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaai al faqr wal aaru. Ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga, dajeeg gi ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow. Kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki, ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wéyee, ci la jaam ñi di gënantee. Ma wax ne yonent yi sax suñu boroom taggu leen lu dul ci jikko yooyu. Ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal, matal ko booleeg jaamu Yàlla ba xam Yàlla ba waxtaane woon nan ko. Bu demee ci bàmmeelam it di jaamu Yàlla, bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yépp dagg na, du tee moom muy jaamu Yàlla. Te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel, maanaam ba mu dee bañ suul ko, Yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli. Nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sëlm ba ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu ñu julli ci bàmmeel. Kon ñi suñu borom jagleel loolu, jagleel na leen yiw wu rëy a rëy. Suñu borom nee na: wa nadau almawazina alqista li yawmi alqiyama. Kon ñetti sëriñ ñooñu ñoom ñëpp ku ci nekk contribuer nga ci melal jaam bi melo woo xam ne wii ëllëg du ko fàtteeti. Ki ko jàngal ndax mooy njëlbéen gi, muy cheikhu taalim bi, waaye fa muy tàggoo moom soriwul, ndax bu ko xamalee li ñu tere ak li ñu digal rek tàggoo na ak moom, day daal di yem ak moom képp, li ci des moom moo ko amee. Cheikhu tarbiya bi, ban waxtu jot? Waxtu bu leen neexee rek mu yemale ko. Ki nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya, moo koy jox melo woowu nga xam ne dana dem bay mën a julli ci bàmmeelam. Melo woowu nit ki daf koy takkaayoo, du ci xolam rek, waaye ci ay cëram ak làmmiñam. Am na xoolin wu muy xoole li mu gis ci àdduna lépp. Am na jëflante yu muy jëflante, xeetu jëflante yu muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yépp. Am na xeetu doxin wu muy doxe, am na xeetu waxin wu muy waxe, am na xeetu lekkin wu muy lekke, am na xeetu toogin wu muy tooge. Yooyu yépp lu ci nekk l'islam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin. Ñi nga xam ne ñoom méngoo di joxe yarub l'islam ci baatin ñooy ahlu tarqiya, ñooy ahlu tarbiya. Ñooñu ñooy àggale nit ki ba mel ne bu doonoon wurus ñu tëgg ko ba mel nam gëne, ñu couleur ko ba defar ko nam war a mel, ba nga xam ne takk rek a ci des. Mooy préparer ruu gi ak xol bi ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu dékku leerug Yàlla. Moo tax Boo seetee Nahju Qadaa Xaaji, da nga gis ne sëñ bi def na tamhiid ci melo yooyu yépp, waaye tatbiq bi dëgg dëgg dëgg, tatbiq bi dëgg dëgg noo ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yi ñu amee, xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom, ci ñoom woyof gi ñuy woyof ba àgg ci weesu modestie ñëw ci humilité, teey gi ñuy teey, yaru gi ñuy yaru, jub gi ñuy jub, farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu Yàlla ak liggéey. Gis ngeen noonu ñuy wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñi ànd ak moom ñett ñooñu lañu: ki boole liggéey ak jaamu Yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyalu ko, ak ki ko liggéeyal te jaamuwul, ak ki jaamuwul liggéeyul. Nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab, ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana, ak ki nga xam ne ci fen wu nëbbu la nekk, ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.